Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Coowal Fatima Ndior, Miss Sénégal bi nga xamante ne bii nee na dañ koo violé woon ba mu jaare ca am doom, te doom ja kenn xamul ku ko jur ndax xamul ka ko sàkk woon. Mu mel ni coow la am na lu bees peq loo xamante ne bii feeñaan na ci. Moom Fatima Ndione, ñu ngi ñuy xamal ne ak kilifa gu mag gu nekk ci réew mi daf koy takk dimanche jii ñu jëm, te dimanche jii ñu jëm la koy takk, waaye may na ko 5 millions yoo xamante ne bii jot na ci déjà, may na ko ab voiture 4x4, waaye itam may na ko ak kër. Moom Fatima Ndione ak ki nga xamante ne bii moom mooy xaritam boobu nga xamante ne bi ñoo yaroondoo ca Mbuur, di Maam Jaara. Maam Jaara mi nga xamante ne bi moo nekk ex Miss Saint-Louis, moom itam doon wax ne am na kilifa goo xamante ne bi ci gouvernement bi la nekk, ñu koy wax ab ministre, daf ko doon sàkku di séq ak moom, te ba mu ca noppee daf ko yàllax. Loolu itam metti woon Sénégalais yi ba ci Mamiko borom Femme Chic génnoon ci def ay révélation, mu duggoon ci live of Mamiko, Sénégalais yëpp daal di ko jàppal tànk. Tey jilee liñ ci nemmeekuwaat ci ay xibaar mooy démb ci guddi sëñ nañ leen ci ab hôtel boo xamante ne bi ma nga nekk ca Mbuur Géej, ca Sali lañ leen seen, moom ak kilifa goog nga xamante ne bi daf doon wax ne daf ko violé ba noppi bàyyi ko. Ndekete ñoom ñaar ña ngay wéyal di continuer seen ab relation, seen ab relation dara dakku ca booba ak lay. Lii rek di waral ne Aminata Badiane dafa mel ni day bëgg am dëgg ci kaw miss yi nga xamante ne bii lu nekk dégg na ko ci, waaye tuumaal nañ ko ci xeetu tuuma gu ci nekk. Lum ci man di doon, xibaar yi ñu ngi ko jotee ci suñu ay naataango. Lu wette wóor mooy Feeling Dakar dina leen toppal ba xam yëf yi fan lay mujje.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.